Parce que yow sa yéene bopp nga bëgg doxal ci wàllu sëriñ bi. Waaw, kon kuy sa kilifa léegi? Yow yaay kilifa sëriñ bi. Ah, yow yaay kilifa sëriñ bi, kon yow kuy sa kilifa? Mais toujours, toujours sama philosophie, principe bi ci ëpp solo mooy lu ma concerné wul rekk concerné wul. Shahid Allah. Xam nga lu ma concerné wul concerné wu ma. Sëriñ Babacar bu ma meelewul woon ci demam, du ma yëg sax ndax génn na àdduna walla te ma wax la ko. Waaye mooma ca meele. Te it wan na ma ni mane naag boroomam, ndax lu ca mësa diis mësuma ko yëg. Te loolu mooy xikma. Alxikmatu dallatul mumin, loolu mooy xikma.